Ku ci nekk xam na ni réewum Sénégal jamono ji mi ngi jànkoonteel ay lënt lënt. Li ci gën a fës nag di wàllum événement médiatique, wàllum yoon, waaye suñu nekkin ci suñu biir ba ci wàllum politique. Waaye lenn lu nekk ci ñoom rek dafay indi ay leeral ci wàllum kaaraange nekkin, waaye it wàllum dimbalante. Lii nga xam ne nag moom mooy coow wër na ki nga xam ne moom mooy Ngoné Saliou Diop. 30 fan ci weeru septembre 2025, journaliste bi di Ngoné Saliou Diop dafa génnoon ci benn média buñ naan Sans Limite, daal di nag yëkkati ay kàddu. Kàddu yooyu nag jur coow lu rëy lool, di rek kàddu yoo xam ne daf ko jëmale ci ñi nga xam ne mooy suñu mbokku pël yi. Loolee nag ñenn ñi gis ni dafa ñaaw lool, ba tax na nag kii nga xam ne nag moom mooy Ngoné Saliou, coow daal di koy topp tama ëpp koy buum. Moom Ngoné Saliou, ñi nga xam ne ñu ngi koy dut baaraamu tuuma bokk na nag ci ñi nga xam ne ñoom la fësal seeni tur di jawando. Waaye it loolee nga xam ni yëkkati na ko di ay kàddu, dañoo jàpp rek ni rafetul, ba tax na nag journal bi di Sans Limite génn nag daal di jéggal. Artiste pulaar yi di Demba Guissé ak Mia Guissé ak ki nga xam ne mooy Kan Diallo Welma, ñoom li ñu taamu moom mooy tontoo neneen ni rek fier nañ ci li ñu doon, te li nga doon boo ko bañee da nga cee gën a ñaaw, di wane ni rek li nga xam ne moom mooy ay kàddu yi Ngoné Saliou Diop jarul coow, na ñëpp ni cell, nañ ko bàyyi mu wax. CIGP di mbooloom journaliste yi nga xam ne ñooy làkk pulaar, ñoom daal di génne rek yëkkati ay kàddu ni rek kàddu yi ki nga xam ne moom mooy Ngoné Saliou Diop mën na indi rek ay lënt-lënt ci diggante waaso yi, waaye mën a yàq xar kanam bi nga xam ni taskatu xibaar yi am nañ ko ci biir réew mi. Ñoom plaignants yi fas yéene jàkkaarloog Division des investigations criminelles di dikk ngir mën a nag wane seen mer, waaye it xaatim seeni plainte, daal di koy topp nag ba lépp lu ñu am daal di jël. Di gis ni rek kàddu yi nga xam ni Ngoné Saliou Diop yëkkati na ko dafay rek inclure li nga xam ni moom mooy responsabilité yenn ci média yi jëm nag ci wàllum waaso ak jéye yi nga xam ni kàddu yu ni mel mën na ko jur. Kii di Madiambal Diagne, tukki bi yàkkamti la tukki, waaye nag mbir yi am na lu ciy bees, ndax ki nga xam ne moom mooy Samba Camara teg nañ ko loxo ci mbir yooyee nga xam ni dafa ñeel rek li nga xam ne moom mooy enquête bi jëm ci mbir yi Madiambal Diagne mi nga xam ne ci fin septembre lañ ko dogale woon ci aéroport Léopold Sédar Senghor, daal di nangu ay kayitam nag, waxtaan ak moom ci ab ruq ni ko amoo droit génn réew mi. Waaye ci noonee moom Madiambal daal di toog, xelam ñaaw, ginnaaw confisqué nañu téléphone am ak passeport am. Moom Madiambal nee na ci la njort ni dañ koy waaj a fexel te bëggul ñu bett ko, ba tax na nag mu takk ay bagaasam ni coow ci réewum France le 25 septembre, toog nag di rek ñaxtoog jàmbat, di wax ni rek responsable police yi ñu dàq teguñu ko ci benn yoon. Waaye nag mbir ma di wéy, l'enquête bi di continuer di am ba nit ñi tegee loxo ki nga xam ne nag moom mooy Samba Camara. Moom nag mbokk yi, ci cadre l'enquête boobee lañ ko tegee loxo. Moom responsable boobee dañoo topp rek dossier yi, ba tax na nag yoon teg ko loxo. Loolee nag di tegu loxo ki nga xam ne moom mooy Samba Camara rek wane na ni rek dossier bi mi ngi avancé, te lii nga xam ni moom mooy l'enquête bi mi ngi war di jur ay résultats yoo xam ni wane na ni ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi am nañu yéene topp mbir yi ba lépp loo xam ne rek jubul woon ñu jooyanti, waaye lu leerul it ñu leeral. Mbir mi rek di leeral li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi nga xam ni dinañ koy faral di jànkoonteel bala ñoo contrôler yenn ci autorités yi nga xam ni day laaj seeni mbir ñu càmbar ko, te seeni dossier askan wi yépp toog di ko xaar nag, di ci xaar nag ay xibaar yu wér te wóor. Ca diwaanu Touba, wàllum Sénébar, ki nga xam ne nag moom mooy S Mame Cheikh Ka Fall teg nañ ko loxo ginnaaw bi nga xamee ne ay information la Baye Fall yi jot. Ñoom ñooñee di Baye Fall yi daal di dem ci kër soxna si nga xam ni am na 66 at. Ba ñu demee ci kër ga nag, liñ fa fekk mooy Sénébar bu dul jeex, daal di fuye fépp nag, ruq yeeg ruqaat yi fu ne daal ñu génnee fa ab laxas wala benn paquet. Mu dem nag ba mujj gi mu jaaxal leen. Ci noonee ñu daal di aviser nag ñoom takk der ya, daal di jébbal li nga xam ne moom mooy Sénébar ba ñooñee nga xam ne ñoom ñooy waa brigade ba. Kuréel gii nag di sàmm wormay Touba daal di ci liggéey liggéey bu am solo ginnaaw bi nga xamee ni jot nañu ay renseignement, ci lañ ko exploité nag, fekk ci kër femme bi loolee lépp ci Sénébar. Moom soxna si biñ ko interroger, li mu wax rek moom mooy lii rek laa mën a def ngir mën a dundal njaboot gi. Waaye Baye Fall yi ñoom liñ ko tontu mooy lii rek nekku fi. Lu tee nga jaay ndox wala café.
Loolee mbokk yi jaaxal askan wi yëpp ba léegi kenn wóolootul kenn. Muy mag di ndaw, alkaati yi ñoom ñi ngi ubbi seeni bët, waaye nag kuréel gii di sàmm wormay Tuuba ñoom ñi ngi liggéey liggéey bu mucc ayib. Ndax mbir yu demee nii dina mën a aar ndaw yi nag ñu mucc nag ci jëfandikoo li nga xam ni moom mooy Seneb, rawatina ci dëkk bu tedd ba di Touba Mbàkke. Femme bi 66 at la am. Ci wàllum politique, kii di Seydi Gassama jiite Amnesty International lu mel ni xeteme la yàq ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, di wane ni rek ki nga xam ne moom mooy Macky Sall nekkoon fi njiital réew, nguuram gi nga xam ne moom moo weesu de du dara lu dul nguuru maa tey ak jaayante doole, di wax ne rek yoon deful yoon, waaye nag li nga xam ne moom mooy yoon dañ ko daan jël di ko jëfandikoo ngir mën cee noot ñenn ñi. Di gis ni rek Sénégal ab lajj bu rëy la Macky Sall amal ci li nga xam ni moom mooy gouvernance am, di wane ne rek Sénégal dafa dellu ginnaaw lool, kenn ñemewut a wax, kenn ñemewut a sëqët, yoon daal daa di def li ko neex jëmale ko ci ñenn ñi ko neex. Loolee la ki nga xam ne moom mooy Seydi Gassama yëkkati comme kàddu, di joxe rek exemple ci ki nga xam ne moom mooy Guy Marius Sagna, waaye bàyyi ko, mi ngi jëm nag ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, di wax ni rek li nga xam ne moom mooy yoon dafa jéng ci jamono joojee nga xam ni ñoom amoon nañu ay jafe-jafe yoo xam ne daal metti woon na lool. Di wax ni rek li nga xam ni moom moo dox ci diggante ñi génn àdduna ci manifestation 2021, 2023 ba 2024, nañ ci wax ni loolee rek lu jara bàyyiloo xel autorité yu bees la, di wax ni rek askan wi ñoom dañoo yàkkamti li dalal seen xel. Askan wi dëgg lañu soxla ak njub, waaye it dellu si ci ñi nga xam ni dañoo ñàkk seen bakkan ci yooyee nga xam ne ay manifester la woon. Yëkkati ay ndàmpaay jébbal leen ko. Ni loolee mooy dëgg. Ca diwaanu Kayar mbokk yi, ab manifestation bu am doole lañ fa nemmeeku. Ki nga xam ne nag moom mooy Serigne Mbaye Diouf, tax nag ba askan wi yëpp génn di ñaan nag ñu bàyyi ko ci ni mu gën a gaawee. Ci 1er octobre 2025, Serigne Mbaye Diouf dëkk ca Kayar, moom nag dañ koo jàpp, ñi ko teg loxo nag di armée bii di marine israélienne bi, ginnaaw bi nga xamee ni dañoo amoon benn mission humanitaire bu ñu waroon a amal ca Gaza, ginnaaw bi nga xamee ni dañ fa waroon yóbbu ay ndimbal ak meew ak yeneen xeetu dund jëmale ko ci xale ca Gaza. Moom Serigne Mbaye Diouf ñu daal di koy teg loxo ci 2006 nag lañ koy exilé woon foofee ca Espagne. Di wax ne rek ki nga xam ne moom mooy Serigne Mbaye Diouf mooy noir bi jiitu nag foofu ca assemblée bu Madrid ci 2021. Engagement humanitaire am nag ak li nga xam ne moom mooy reconnaissance internationale am tax nag ba ñu xam ko, daal di koy reconnaître, jagleel ko ab di film bu amoon dayo lool foofee ca Espagne. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci diwaanu Kayar daal di génn nag yor seeni pancarte taxaw ci mbedd mi di laaj rek li nga xam ne moom mooy libération ki nga xam ne moom mooy Serigne Mbacke Diouf, ni rek doomu Kayar la waaye doomu àdduna bi yëpp la, ndax liggéey bu rafet bi nga xam ne gis nañ ko, waaye ni nga xam ne moom na fa teewalee woon der bu ñuul, ba tax na lépp li nga xam ne moo ko dal sax mi ngi ko dal nag ci wàllum ndimbal. Di wax ne rek nañu libéré Serigne Saliou Diouf ci ni mu gën a gaawee. Ku nekk yëkkati ay kàddu nag di ñaawlu anam yi ñu ko jàppee, waaye tamit fi ñu ko jàppee ak ñi ko jàpp, di wax ne rek dañ koo bëgg a nasaxal noot ko dong, waaye ki nga xam ne moom mooy Serigne Saliou Diouf place am du foofee ca kaso ba. Mbokk yi, accident bu metti bu am foofee ca diwaanu Gandigal ca Ngeexoox, di accident boo xam ni ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan, dox rek ci diggante benn kaaru Njaga Njaay ak benn camion plateau. Ginnaaw daje bu metti bi nga xam ne daje nañ ko, ci la ñaari nit ñàkk bakkanam, waaye nag yenn ci kiliyaan yi daal di ci am ay gaañu gaañu yu metti, ba tax na nag ñi nga xam ne ñooy sapeur pompier daal di ñëw ca bërëb ya ngir dimbali ñi jot a gaañu, waaye ñi nga xam ne jot nañ ci ñàkk seen bakkan yóbbu leen foofee ca morgue ba. Ba tax na nag dem beeg dikk bi xawoon a jafe lool ci bërëb boobee. Yoon ubbi na ab l'enquête jëmale ko nag ci mbir moomee, di xool rek naka la ñuy def ngir mën a wàññi xeetu l'accident yu mel nii ci tëli bi nga xam ni nemmeeku nañ ko fi lool. Ngoone Saliou Diop, kàddu yi mu yëkkati ba ñu woo ko foofee ca dik rek day samp ab laaj jëm nag ci dik bi dox ci diggante sañ wax ak cër bi ñuy war a jox àqu waaso, te ku ne amal ko moroomam fii ci Sénégal. Mbiri Madiambal Diagne ak tukki gi nga xam ne daf ko yàkkamti ak li nga xam ne moom mooy teg gi ñu teg loxo ki nga xam ne moom mooy Samba Camara, di indi rek leeral ci jafe-jafe yi nga xam ni yoon dina koy daj ngir mën a contrôler yenn ci autorités yi, di jaawale toujours contrôle autorité ak responsabilité individuelle, ba tax na nag muy indi ay lënt lënt yu bëri. Ca diwaanum Touba, jàpp giñ fa jàpp Sénébar bi wane na rek liggéey bi nga xam ni sàmm wormay Touba ñi ngi koy liggéey, mu dem nag ci mbirum kaaraange dëkk ba, waaye it ngir.
Aar ndaw ñi ñu moytu jëfandikoo bépp xeetu ñoll wala xeetu seneebar. Kàddu Seydi Gassama di indi ay leeral rek lu jëm ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama yi buñ ko méngaleeg li nga xam ne moom mooy justice politique. Mbooloo mu rëy génn ca Kayar manifester ngir ñu bàyyi ki nga xam ni moom mooy Serigne Mbaye Diouf, di wane ni rek mbooloo mooy doole te def lu baax rek wóor, ndax Serigne Mbaye Diouf askan wi yëpp a génn ak ay pancarte daal di wane rek ni doomi Kayar gi palaasam du foofee ca kaso ba, ni rek nañ ko bàyyi ci ni mu gën a gaawee. Accident bu metti ba ca diwaanu Ngeexoox, ñaari nit ñàkk ci seen bakkan, mu doon lu metti loo xam ne rek ay nit ñu bëri ñoom it am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti. Loolee rek di wane ni rek suñu tëli yi baaxul benn, waaye tamit ñaareel bi mooy suñu chauffeur yi war nañoo xoolaat seen doxalin. Ni kaaraange rek la ñu soxla ci kaw tëli bi, ni rek benn kaaru Njaga Njaay moo mbëkkanteeg benn camion plateau ba tax na nag jëye ju metti daal di ci xew. Mbokk yi, li nga xam ni moom mooy événement yi xew ci réewum Sénégal mi nga xam ni nag dafa nekk ci yoon di dem, benn incident bu nekk nag dafay wane rek enjeu bi nga xam ni bennoo bi ci suñu biir ak wàllum kaaraange ak dimbal di lu am solo.